Dikkati naa wiiri wiiri jaari ndaar yak lu mën a am. Tribune yéen kaay naan man yóbbu nañ ko ci Assemblée nationale. Pastef acté na forcing lu mu miti miti, jàllale nañ seenug loi ci Assemblée nationale ni ki démb. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, réforme bu code électoral bi ni ki démb Assemblée nationale adopté na ko, donte président Diomaye àndu ca. Yéen kaay bi naan man adopté nañ ko. Ministre Amadou Ba mel ni ci Vox Pop ku naan Tribune yéen kaay déet, déet, déet. Yéen kaay bi des média bi naan man may ma yëg li man ma naan ko ay ca mu naan man Pastef mani la forcing am ci boppam la daal di amal ci réew mi. Bëgg-bëggu président Diomaye, gëm-gëmam la sànni na le, salfaañe ko, def la mu bëgg moom Pastef doxal ko ci réew mi. Aïssata Tall Sall xam le ni dees na ñaabar ñaabari kay saisir Conseil constitutionnel, ndax ma nga naan loi bi tension, loi bu dangereuse la ngir sunu démocratie, waaye itam boo xam ne mën naa salfaañe sunu république à tout moment. Rax ci dolli moom yéen kaay bi des média bi naan Aïssata waxul, benn député waxul, maa wax, maa maye bi le tension, naan leen Conseil constitutionnel de à tout moment mën na invalider loi bu Pastef bi. Walf Quotidien naan man am doole jaay ko moo am ni ki démb de. Dictat bu majorité bi daal moo dox ni ki démb ci Assemblée nationale. Modifié nañu code électoral ba bal tàkkul sagar xeeñul. Aïssata Tall Sall naan la ñu dese daal def nañ ko mooy ñaabar ñaabari ca Conseil constitutionnel, attaqué ji fa bile loi. Sud Quotidien naan man ni ki démb de ci Assemblée nationale adopté nañ réforme code électoral ba, vote massif boo xam ne daanaka dammate la def, yàqate kay caxat-caxatee ba maar day taali. Le Quotidien naan man déet, ni ki démb kay Pastef ci boppam moo dicté loi am, modifié article L29, tàbbal géej L30 ba, proposition ba large majorité daal di koy wote. Maître Bamba Cissé naan taxaw fii di wax naan Ousmane Sonko mën na doon candidat am déet, fi mu ne weesu na de, lii sunu ginnaaw la nekk. Aïssata Tall Sall naan leen loi bu dangereuse dong ngeen fi tëgg te lii ngeen fi wote. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas moom Pastef saax-saaxee nañ ko ba maar day taali ni ki démb ci Assemblée nationale, mu bara ca woteem loi ba nag wane ñàkk juboo goo xam ne maar day taali. Yéene kaay bi naan maan Cheikh Bara Ndiaye darati ci kaw président Diomaye rek, yekk président bu réewum Sénégal keteme. Député bu Pastef bii di Félicité Sarr attaqué Cheikh Bara ba maar day taali, naan kon sa président danga koo war a respecté te mooy dëgg. Aïssata Tall Sall naan dara, wote nañ seenug loi waaye ñu nag ñoom ba Conseil constitutionnel. Source A naan man Pastef daal loo ci manti déggit réhabilité na Ousmane Sonko, bokkuloo waat ko ci élection ci réew mi. Opposition bi mer ba futu, sànni mbagg, ñaabar ñaabari, ñu naan leen fu ngeen jëm, ñu naan xanaa dem kalaame ji ca Conseil constitutionnel. Opposition baa ngay waaxu di dem fa rërëw, ña nga fas yéene dem kalaame ji. Pastef amul nuppalu, jël loi ba nag tàbbal ci loxol conseil ba, naan leen atte leen te ngeen tàbbal loi bi géej. Le point ci naan maan loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko am na loi am. En attendant ñuy xam président Diomaye lan lay wax ci bile loi, waaye tam Conseil constitutionnel it lan lay wax ci bile loi. Vox Pop jox kàddu ministre Amadou Ba, ma nga naan tension, lan la président di wax ci bile loi? Fan ngeen teg ni diggante exécutif bi ak législatif bi dafa am jafe-jafe? Mën a nekk leen ay nit. Loi boo xam ne teg nañ ko ci réew mi, waxtaane ko ci réew mi ba yóbbu ko Assemblée nationale, président de la République yeeyu ci yàbbiwu ci, deful génn ak opposition jëm ci gile loi. Phase bu ne loi bi jaar na ci laataa muy dem Assemblée nationale, moom président defu ci génn ak opposition. Kon kay seen njortu na rafet ne président bii bu ci àndul woon dina ko wax, waxul da caa ànd, ndax texte bii nga xam ne ni ki démb wote nañ ko ci Assemblée nationale ak la nga xam ne proposé nañ ko barki démboo Njaay ngir soppi code électoral ba, jëlal sa ñaari baaraamu joxoñ dendale, ma ne la kiif kiif amul woroo. Vox naan man loo ci manti déggit ni ki démb loi ba jàll na ci Assemblée nationale, na mu jàllee sax dama ko ragal yomb lool. Député bu opposition ba résisté nañ ba maar de Italie, ña nga ñaabar ñaabari fas yéene kalaame ji Conseil constitutionnel. Jimo soir ak Anta Babacar Ngom naan président Diomaye dama ni la seelal Assemblée nationale ci weeru décembre gii mooy dëgg, ndax nag yebee la ngi xeeñ ci réew mi. Ayib Daffé naan leen loi bi moo gën ci sunu askan, loi bee gën ci sunu système électoral, loi bi moo gën ci sunu système politique. L'Enquête naan man loo ci man ci déggit loi ba moom ñaabar ñaabari na, tranché nag ngir Ousmane Sonko. Ci 160 ci député, 130 ya mani la wote nañu Pastef, te 130 ya nekk ay député Pastef, 128 daal dina ñuy wote loi bi nga xam ne ragg na Ousmane Sonko ba mu set, dugalaat ci système élection ci réew mi. Fi mu ne xel yee lambeer dëgg-dëgg ci position président, ña nga naan koon moo président sab taxawaay ci lii lu mu laas yéene kaay naan man loo ci man ci déggit moom maître Bamba Cissé ma nga naan loi bii ngeen bëgg a jël jiiñ ko Ousmane Sonko, ma ni la du ca lenn, ndax Ousmane Sonko it mën na bokk ci élection ci réew mi. Maître Aïssata Tall Sall ci la tee mooy yéene kaay naan kon maître tension, coowal contumace lii nga xam ni fexe nan ba faase ko, kan mooy borom fii ci politiciens yi? Ma ni la kan moo fi am wàllu contumace? Bàyyi leen seen xel yi ngeen foowe loi bi, loi Ousmane Sonko, lii mooy dëgg. Léefo naan man loo ci man ci déggin moom Pastef réhabilité na Ousmane Sonko ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu day moom Farba Ngom niki démb génn na fi mu ne droit ci Boppam moo taxaw ci combaxtal ndawuk réew mi, yikki ñaari loxoom naan am naa ndam. Waxtu woowu yéeni kaay bi naan man Pape Malick Ndour day ñaabar ñaabari nan tàbbal kaso. Pape Malick Ndour naan justice amul budul bu borom bi, te naan bu dee ñama siqal langu politique bi ñuy samay wujju dëgg-dëgg ci politique lan namm ci man du leen lu dul tàbbal ma kaso. Pape Malick nga naan dama koy def, dama koy def ci dignité ak personnalité. Laas yéene kaay naan man loo ci man ci dégg ci coowal 125 milliards ya, Farba moom yikki nay loxoom ca kaw libre. L'Observateur naan man beneen guerre la Farba Ngom tàbbi, moom moo di ab non-lieu boo xam ne moo koy setal wecc ci coow li nga xam ne Farba nga naan taquma ca, laalewu ma ca. Yéene kaay bi naan man te def nañ ko ab star politique rek moom Farba Ngom, damat nañ ko ba maar day taali, waaye star politique a ngi. L'Obs naan maan waxtu woowu Pape Malick Ndour donte defal nañ ko ticket ba ko yóbbul kaso, niki démb day ma nga fanaan te résidence surveillée. Les Échos naan maan Farba Ngom 14 weer toftal ci benn fan nekk na ko ci détention. Moo taxit niki démb këram nit xaju fa. Macky Sall woo na ko téléphone. Vox Pop naan maan daanaka weccoo niki démb la Cour suprême daal di def, libéré na Farba ni yoor Pape Malick yóbbu kaso. Pape Malick ni ca toneet ci yéen kaay bi mel ni ku naan cim waa nguur gi, naan leen bu dee da ngeen bëgg ma yenu croix bu diis bi dinaa ko def de, dees na ko yenu ni Yeesu Krista, ndax ne moom ma ni la set wecc laa def, taquma tey defuma lenn loo xam ne dees na ma ko xeebee. Tey génn ñaan képp laa soxla ci yéen, bu dee Pape Malick moo def na ma xete kaso ba, waaye bu dee deful na ko borom bi àttee ñii ko taxal. Le Point ak ci naan maan Pape Malick nga fëgg dënnam te naan taqewu ma, laaleew ma. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woowu de initiative sunu champion président de la République taxawal na ko, daal di nag baliser terrain ga. L'Observateur naan maan président Diomaye day ma nga wëri Matar Cissé, Aminata Niane ak Amadou Ly Mbaye ngir structurer nag gisam ak bëgg-bëggam ci koom ci réewum Sénégal. Ci koom googee Tribune yéene kaay naan maan Sénégal lebati na lu toll ci 68 ci milliards. Sénégal levé na ko ca marché à titre public. Booba Babacar Ba, Forum du justiciable ci yéene kaay bi ma nga naan statut bu ministre conseiller Waly Nar Diop àndul ak président bu ARCOP. Attention, ah mënoo nekk ministre conseiller ba pare bëgg jiite ARCOP. Booba yéen kaay bi des média bi naan man Ndella Madior Diouf am na liberté provisoire, donte nag ak wér diggam ña ngi koy xaar 26 fan ci weeru mai bi. L'Observateur naan maan moo ne day procureur 5 atu kaso la sàkku ñu tëj ko Ndella Madior Diouf, terewul waxtu woowu moom Ndella daal génnee nañ ko kaso. Booba Libération yéen kaay naan maan coowal borom ñaari tur yi day ma ngay gën a rëy ci réew mi. Fi mu ne téléphone banquier ba moo tàmbalee wax naay. Yéen kaay bi naan maan niki démb jàpp nañ kuy liggéey ci port autonome bu Ndakaaru, mu boole ab collègue am ga mu bokkal port ba, boole it geneen waay goo xam ne sandarma yi ñaabar ñaabari nan dem jëlu ko. Niki démb it yéen kaay bi naan maan jàpp nañ ab vétérinaire, jàpp nañ koo xam ne day jouer théâtre ci réew mi. Maanaam ci lim daal juróom benn niki démb ci jàpp am na ci coowal borom ñaari turi ci réew mi. Liwe naan maan booba day am na waay soo xam ne ci Facebook bi la nekk, da lay jéem a doxaan doxaan lu dig la takk, su la iree ba nga ñëw soxlawul lenn ci yow lu dul sàcc sab téléphone. Booba Les Échos yéen kaay mel ni ku naan maan lay jeex na. Fi mu ne askanug réewum Sénégal ci atub 2025 bi ña nga toll ci 10 million ak juróom-ñeent yu teg, te léegi góor ñi ci boppam ñoo ëpp jigéen ñi ci réewum Sénégal. Xaayan ku dégg séeréer lay jeex nag lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.